Jinne ak melo rab.
Xam nga jinne meloom lu simple la.
Bëgg xam rek nan la mel. Ku xees la wala ku ñuul la?
Xam nga jinne Meloom lu simple la. Gis nga fii sa jumbux nekk, sa jumbux fi mu nekk yow.
Waaw.
Fa la bëtu jinne ne, fa la gémmiñu jinne ne. Boo déggee ñu ne la jinne du gestu.
Xaar ba fatt sama bos.
Pap, boo déggee ñu ne la jinne du gestu, ça veut dire dafa am bët boo xam ni benn la te mu ngi ci loos bi.
Kan moom jinne?
Waaw, moom jinne.
Noonu la mel.
Léegi rab tey boo nee par exemple lëg daaw mbay, xam nga yaa ko xam, boo ko tudd xam nga rab la.
Waaw.
Waaw, léegi moom fas la. Yaa ngi dégg, fas la boo xam ne tey bu doon génn fii da ngay jàpp ni maanaam président Macky Sall moom mooy génn ci boppam ngir rek moom, parce que tey li nga xam ne moo wër Ndakaaru yëpp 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 yëpp, tey ni ñuy bëggee nit di daj lu ne ngir gis kilifa, ñoom noonu la ñuy daj pour gis ko, te alxamis ba alxamis lay génn.
Mais kenn du ko gis.
Non, am na boroom xam-xam yu koy gis.
Ah Borom, je veux dire borom xam-xam yi rek moom.
Parce que am na sarax.
Ñun Ñun nit simple yi mënuñu koo gis.
Mais am na saraxam. Moo tax sarax danger, il faut nit ñi def attention ci sarax. Yow lu tax nga war a mën a génne saraxu rab léegi dem léegi mu feeñu la léegi? Parce que yaa ko génne woo ko ci moom, ba ci sëriñ bi woo jinne wala rab, da ngay def saraxam woo ko. Léegi nag man ma génne loola sarax boobu, xanaa mooy gis nga tey bëri na ñoo gis ñuy wér ba ci yàgg dof définitivement. Lu leen dof loo? Parce que avant nga bi dañ lay génne looloo xam ne boo ko génnee force da ngay gis la ngay gis, booba mënoo cee mucc.
Mais ñaata type de jinne moo am?
Mooy yow.
Ah, loolu bëri na façon, loolu moom boo ko bëgg a wax.